Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Mën nañu commencer.
دون شاعر ومهما تقل أين الشعور المدامع.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين حق قدره ومقداره العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر ولتعطف بنظرة تأتي لنا بالظفر. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, kenn ku nekk ci turam ak jëmmam. Bu fekkee yéen a ngi gis écran bi, baal leen ma ngeen def ma signe, s'il vous plaît.
Aleykum salaam yaa Seydi, ñu ngi gis écran bi.
D'accord. Alors
Partage ngeen Facebook wala tey amul Facebook?
Si, partagé naa. Jërëjëf ci fàttali bi, merci. Alors fi ñuy commencé tey mooy buntu buy jàngale ci maarifatu taarixi ruwaat, maanaam taarixu narrateur yi nga xamante ne ñoom ñoo doon nettali xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala ñi nga xamante ne ñoom ñoo doon yëngu ci buntu boobu noonu. Bu ñu waxee taarix, lan lañ ci jublu? Taarix mooy dater quelque chose. Araxa yu arixu, maanaam waqatahu, mooy date na ko, mettre une date sur quelque chose ba nga xamante ne ku ci nit dina ci mën a dellu pour xam kañ la commencé wala kañ la jeex. Donc buñ ko waxee ci istilaax, loolu mooy buñ ko waxee ci façon grammaticale. Buñ ko waxee ci istilaax nag, ñi ngi maanaam terminologie l'islam, ñi ngi ci jublu xam limite, maanaam ñaari extrémités yi nga xamante ne ñoom ñoo séq dundu nit ki, par exemple ci waxtu juddoom ak waxtu génn àddunaam, ak li nekk ci diggante boobu noonu, ma li nekk ci diggante boobu ci ay jaar-jaaram ak ci ay fee yu am ak yu mel noonu. Yooyu yëpp dafay dugg ci bu ñu waxee maanaaw taarix. Naka noonu tamit danañ ci xam lu waral ñuy sukkandiku ci taarix boobu wala ñuy intéressé wu ci taarix boobu, mooy pour xam buñ bëggee jam nit, maanaam def témoignage à charge ci moom wala témoignage à décharge ci moom, fan la ñuy commencer ak fan la ñuy yem. Xam nga tey jii su nit ñëwee ne la en 1934 dégg naa Abu Ayyub al Ansari mu nettali ma, nee na yonentu bi nee na ko nangam ak nangam, maanaam ku xam tuuti dina xam ne 1934 Abu Ayyub al Ansari nekkuloon di dund. Donc forcément soit dafay nekk ci beneen buntu, waaye pas ci dundu zahir en tout cas. Voilà, moo tax xam date yi baax na, xam événement yi ak heure bi ñu passé yi tamit am na solo. Naka noonu boroom xam-xamu xadis yi noonu lañ ko joxee importance bu capital ci diine, parce que ça leur permet ñu mën a xam par exemple wafayaatu saxaaba, maanaam date de décès wu saxaaba yi. Loolu ban njëriñ la am? Exemple Abu Hurayra par exemple. Abu Hurayra mu ngi dugg ci l'islam en l'an 7 de l'hégire, maanaam boo jëlee le grand maximum avec bépp marge booy mën a considérer, Abu Hurayra mu ngi dugg ci l'islam à l'an 7 de l'hégire, maanaam bi mu desee 3 at pour yonentu bi génn àdduna. Donc Abu Hurayra moomu su ñëwee nettali la loo xamante ne jamono bi muy xew yonentu bi mu ngi woon Màkka, wala jamono bi muy xew yonentu bi mu ngi doog a dugg ci Médine, ça te permet automatiquement nga def connexion bi entre ñaari jëf, ñaari kii yooyu, événement yooyu, pour mën a xam ndax wér na wala wérul, ndax wér na wala wérul. Exemple, chaque jour dama koy faral di joxe exemple. Buñ lay nettali xew-xewu génn àdduna Seydina Abu Talib ak li nga xamante ne moom lañu wax ne moom moo ci xew, ki gën a rëy ki la koy nettali mooy Abu Hurayrata. Abu Talib mu ngi génne àdduna ca Medina, Waxuma la Abu Hurayra boobu nekkagul Màkka wala ñëwagul Médine de, waaye boobu yonentu bi demagul Màkka Médine sax, sàkka Abu Hurayra di xaar 7 ans pour ñëw tuub. Donc automatiquement di nga xam ne kii fekkewul jëf ji parce que dëkkul woon foofu te événement bi muy am nekku fa woon. Donc automatiquement di nga mën a xam ne kii fekkewul jëf ji. Et après nag nga doog a dem vérifier yeneen contours yi nga xamante ne moom moo lay permettre nga saxal manque d'authenticité bu événement boobu noonu wala authenticité. Donc maarifatu taarixi ruwaat fiiha maarifatu wafayaati saxaabati wal muhaddisiina wal ulamaai wa mawalidihim. Maanaam am na ci buntu bi nga xamee ci génn àdduna, maanaam datu génn àdduna saxaaba yi ak muhaddisuuna yu mag yi ak boroom xam-xam yi ak seen date de dund ak maqaadiri amaarihim, nga xam itamit seen âge. Par exemple nga xam diw sàngam ñaata âge la dund, ñaata at la am ci kaw suuf. Sufyaanu Sawri dafay wax ne lamma staamala ruwaatu alkaziba istaamalna lahum tawaarixa wala taarixa. Maanaam bi raawi yi commencé di utiliser ay fen ci seeni xadis, ñun ci lañu commencé di utiliser taarix pour confondre leen. Par exemple nit su ñëwee ne la en 1975 bàyyi bi mu ajee ci aj gi nangam ak nangam xew na fa. On sait tous que 1975 bàyyi ajut, point à la ligne. Donc wax ji du dëgg, maanaam balaa ñuy dem fenn wax ji du dëgg. 1975 bàyyi ajuwut Màkka, nooy def? Donc importance bu capital bi la am, ça te permet automatiquement nga dàq dara wala nga saxal dara wala nga ubbi buntu pour mën a luññati dara. Voilà. Mës naa dégg benn waaye bu doon wax pour ekkati sëriñam ak yenn maqaama yi mu ko bëgg a ràngal, mu ne en 1975 bi bàyyi di aji nangam ak nangam ak nangam, ba boole ci dugal ci turu sëriñam ci biir moom. Maanaam ñun ñi xam Baye xam nañu 1975 Baye ajiwul Màkka. Dernière aju Baye, ça date même pas de 1975. Donc 1975 bi ci la génn àdduna aslan, boobu fekk na yaram bi diis na ba pare. Kon automatiquement dina la mën a permettre nga dàq loolu. Donc mu ne bi raawi yi commencé di utiliser fen, ñun ci la ñu commencé di utiliser taarix contre ñoom. Naka noonu tamit Hafs ibn Ghiyaas dafay wax ne iza ittahamtumu shaykha fa xaasibuhu bis sinin. Maanaam bu ngeen commencé di am sikk sàkk ci ab sëriñ, di ko maanaam bu ngeen commencé di douter ci lim leen di nettali ci ay hadis, na ngeen ko examiner ci ay année wala ci âge. Par exemple nit su ñëwee ne la diw sàngam nettali na ma, laaj ko ban année la la ko nettali, nga xool ba xam année boobu diw moom mu ngi dund wala dundul, wala diw moom commencé woon na jàngale wala commencé wul jàngale wala nangam ak nangam. Donc maanaam calculer leen atam, ahsibu sinnahu wa sinna man kataba anhu, maanaam âge am ak âge ki nga xamante ne ci moom la wax ne ci la jëlee. Naka noonu Ismail ibnu Ayyash dafay wax ne nekkoon na Iraq, ay boroom xam-xamu xadis wala ay nitu xadis dikkal ñu. Bi ñu ñëwee ñu wax ne am na benn waay fii boo xamante ne dafay nettalee xadis jëlee ci Xaalid ibnu Maadaan. Mu ne ma daal di ko dikkal, ma daal di ñëw ci moom. Fa qultu lahu ay sanatin katabta an Xaalid ibnu Maadaan, ci ban année nga bindee xadis jëlee ci Xaalid ibnu Maadaan? Mu ne mu daal di wax ne ci l'an 13 salaasa asharata, ci l'an 13. Maanaam lim ci jublu mooy l'an 13 après 1000, après 100 kon du moins, maanaam l'an 113, yaani baadil mia wala wa mia, donc la 113. Arab yi dañ daan faral di jëfandikoo façon uslub bii di wax ci wax. Par exemple boo ñëwee ne iPhone 16 ban année la génn, ñu ne la ci l'an 24. Exemple l'an 24, l'an 24 boobu li ñu ci jublu mooy l'an 24 après l'an 2000, mooy l'an 2024. Ça veut pas dire l'an 24 de zéro, maanaam l'an 24 de la naissance de Seydina Isa. Donc da ngay taqdir l'an 2000 bi mu yokk ci 24 bi mu nekk l'an 2024. Boo ñëwee par exemple ne nit ki Imam Hassan mu ngi génn àdduna l'an 8, Ça veut pas dire l'an 8 de l'hégire wala l'an 8 de milad Seydina Isa, mais mu ngi ci jublu l'an 8 après l'an 2000, parce que dañuy taqdir siècle bi ñuy waxee wala décennie bi ñuy waxee. Arab yi dañu daan waxee noonu. Moo tax gis ngeen, bu ngeen xoolee sax téere bi fii dafa def wami abi, daf ko def entre parenthèse, gis ngeen. Te pourtant ki def ne rek sanata salaasa ashra, l'an 13, alors que l'an 13 boobu mu ngi ci jublu l'an 13 après 100, mooy l'an 113 de l'hégire. Seetlu ngeen li ma wax. Sayyidatuna Aïcha radiallahu anha, soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, da ngay dégg ñu bari naan la yonent bi mu ngi ko takk bi muy am 6 ans. Maanaam bu ñu taqdiroon que ne moom sax 6 la wax rek, pourquoi du ñu considérer décennie bi, maanaam 6 après 10 muy 16 ans? Et loolu uslub waxu ne arab da ko doon nangu. Ba pare mu ne yonent bi mu ngi ko jël bi muy am 9 ans, c'est-à-dire 9 après 10 muy 19 ans, parce que ci siècle boobu ñu doon waxee wala ci nu mu tuddati, ci jamono bi ñu doon waxee, dañ daan considérer décennie bi ñu nekk wala ci siècle bi ñu nekk. Donc ici, considérant que nit ki dundul un siècle, ci décennie lay wax. Donc bu ne 6 ans mën na nekk, mën na jamtalu mu nekk elle voulait dire 6 après 10, donc à l'âge de 16 ans. Et bu ne 9 ans, c'est-à-dire 9 après 10, donc à l'âge de 19 ans. Et yàgg nañ leen wax ne Sayyidatuna Aïcha minimum bi ko yonent bi di takk, elle avait 16 ans minimum. Et loolu même boo considéré que baatu sittata boobu noonu sittata ashra la, et par magie des ak événement wu temps yeeg yooyu ak bindiin yeeg, 10 bi effacé wu, comme nga bind nii rek 1 bi ñëw effacé wu, mu des 6. Après nit ki ñëw toxal ne 6 la, fekk 16 moo fa nekkoon. Et loolu d'autant plus boo considéré yeneen événement yoo xamante ne nii am na ci âge yu sëram ak yeneen ak yeneen. Mais de toute façon man en tout cas man xam ngeen sama position ci masala âge yu Sayyidatuna Aïcha, by the way. Donc certains musulmans nag, bu fekkee ñoom amuñu courage yu def yenn effort yi, wala waxuma la sax def effort ba léeg-léeg ba ci ñiy critiquer l'islam sax, maanaam da ngay gis koo xamante ne nii dafay ñëw di critiquer l'islam ci benn texte boo xamante ne dafa dégg ñu ne Buxaari yi moo ko wax, wala benn texte boo xamante ne dafa dégg benn waaye wax ko fii ci jotaayam, sans pour autant mu dellu ci yeneen taarix ak yeneen maanaam turaasu l'islam bi wala turaasu arab yi, xool naka lañ daan waxee ci jamono jooju. C'est-à-dire boo bëggee dàq dara wala nga bëgg a saxal dara, c'est pas aussi simple que ça. Ci turaas bi dafa am lu ñuy tuddee shi'r, muy poésie, dafa am ay événements historiques, dafa am adab, dafa am ay wafayaat, dafa am ay ansaab. Léegi boo ñëwee nga ne diw sàngam mësta def nangam sous prétexte que xadis bi wérul te benn yoon boobu kese nga ci am. Alors ñu dem ci yeneen événement yi ma wax nii, lu mel ni shi'r wala waqaa wala taarix wala ansaab, ñu fekk luy saxal loolu, maanaam ay xaraa'in yuy saxal wéral wax jooju noonu. Donc même bu xadis bële wérul, événement yi ça renvoie que lii mës naa am. Je vous donne un exemple bu terre à terre. Bu nit ñëwee tey ne la Sëñ Touba mësta exister, maanaam mësul am benn waay ci Sénégal bu tudd Ahmadou Bamba, ça n'a jamais existé, benn personnage imaginaire la woon rek. Moom fu mu ko basé wu mooy récit bi ñuy wax benn xadis moo ko indi te xadis bi wérul, chaîne de transmission bi wérul. Exemple, nga dem nga bàyyi fa wax jooju noonu, dem ci histoire coloniale France ci Afrique, nga gis ne am na ñu daan déporté Gabon. Lii dama leen jox quelques pistes de réflexion. Nga dem ci histoire Gabon, gis ne am na ñu mës a indi foofu noonu ñu jugee Sénégal, et ci ñooñu am na ku ci mës a tudd par hasard ci archive yi, ku ci mës a tudd Ahmadou wala Ahmadou Bamba. Bàyyi loolu foofu, am nga benn piste. Nga ñëwaat ci histoire Sénégal pure, waxuma la histoire diine, mais histoire existence su Sénégal ak archéologie Sénégal ak yu mel noonu. Nga gis ne am na piste yu junju ne ci Bawol am na ku fa mës a nekk ku amaan ay topp, ku amoon ay topp ku tudd Ahmadou, ñii di ko wax Ahmadou Bamba.
Am nga ñaareelu piste. Nga bàyyi loolu, nga dem ci histoire shi'r Sénégal, nga gis ne woykat yeeg géwél yeeg ñeneen ak ñeneen, am na ci seeni poésie le nom de Ahmadou Bamba daan na ñëw, ñu koy tagg di ko kii. Mais concordance yooyu noonu, recoupement boobu nga def, ça te donne une idée que ne personnage bi tudd Ahmadou quand même mës na exister, même bu fekkee hadis bi indi turam ak wax ko waxal ko kii yi nii wérul, mais personnage bi mës na am. Est-ce que vous comprenez un peu? Donc dàq benn mbir wala saxal benn mbir, c'est pas aussi simple que qu'on le pense d'un revers de la main. Nga ñëw ne da ngay balayer benn xadis wala da ngay saxal benn xadis comme ça. Par exemple, ñëw rek gis nga benn xadis bu nekk ci Buxaari, ñu ne la yonent bi nee na, nee nañu yonent bi takk na xale bu am 6 ans, ci benn texte boo xamante ne benn nit moo ko wax rek, nga ñëw saxal ko. C'est pas aussi simple que ça. Dañuy dem ci yeneen waqaay ak ci yeneen xaraay, ñu confondre la de façon que doo amati loo wax. Voilà. Donc waa ji bi mu ne ko: ban année nga jëlee ci Xaalid ibnu Maadan? Mu ne ko maa ngi jëlee ci moom ci l'an 13, te fekk mu ngi ci jublu l'an 13 après 100, c'est-à-dire l'an 113. Après mu daal di ko ne: anta tazumu annaka sami'ta min Xaalid ibni Maadan baada mawtihi bi sab'i sinin. Maanaam yow li nga bëgg a wax ni mooy dangaa déggee ci Xaalid ibnu Maadan après qu'il soit décédé de 7 ans, maanaam après sa mort de 7 ans, parce que daté nanu décès wu Xaalid ibnu Maadan mu nekk l'an 6, maanaam l'an 106. Donc boo ñëwee ne l'an 113 nga déggee ci moom, mooy ne après 7 ans de son décès nga déggee ci moom. Dafay baax léeg-léeg booy jàng yenn yi, mu ubbil la yenn façon buntu de réflexion yi. Sinon rek da ngay nekk benn magnétophone buy répéter li nga dégg tout le temps. Imaamul Xaakim dafay wax ne wa rawayna an il Xaakim Abi Abdillah. Bu ñu waxee Xaakim Abu Abdullah, mooy Ibnul Bayya, borom Mustadrak. Am na beneen Xaakim bu tudd Abu Ahmad, bokkuñu. Kenn ki taalibe kenn ki la. Abu Abdullah mooy taalibe Abu Ahmad bale. Mu ne lamma qadima alayna Abu Jaafar Muhammad ibn Xaatim, bi Muhammad ibn Abi Xaatim ñëwee ci ñun, wa xaddasa an Abd ibn Xumaydin, mu daal di nettali ay xadis jëlee ko ci Abd ibn Xumayd. Mu ne dama koo laaj an mawlidihi, ma laaj ko sa date de naissance. Mu ne ma moom mu ngi juddu l'an 60 wa mi atayni, maanaam l'an 260. Qultu li asxaabina, ma daal di wax ñi ma àndaloon ne ko, ne leen: haza cheikhu samia haza cheikhu min Abd ibni Humayd baada mawtihi bi salaasa ashra sana. Maanaam kii dafa bëgg a wax ne déggee na ci Abd ibn Humayd ginnaaw décès de 13 ans moom tamit, parce que daté na l'âge de décès wu wala l'an de décès wu Abd ibn Humayd ak année bi waa ji wax ne moom ci la juddu. Mu gis ne diggante bi 13 ans am na ci, donc impossible mu mën a déggee ci Abd ibn Humayd. Alors lu mel noonu moom la Hassan ibnu Yazid wax, comme ni ko Xatibul Bagdaadi riwaaya moom itamit. Mu ne amul matière wala argument bu gën a dëgër booy mën a dimbali ko contre ñi nga xamante ne ni ay affabulateur lañ, lu mel ni taarix ak date, maanaam référencé wu ci ay date. Malheureusement nag, jullit ñu bari léegi, wala nit ñu bari sax léeg-léeg, ba ci ñu nekkul jullit wala ñu nekkoon des ex musulmans, maanaam da ngay gis dañuy ñëw bëgg a saxal loo xamante ne ni dañ koy kii nit ñi nii rek. Amul benn référence historique bu koy mën a saxal, amul benn dëgg bu koy mën a wéral, amul benn delluwaay booy mën a dellu ba saxal ko. Juste l'argument de l'autorité: diw moo ko wax, gëm ko, diw moo ko wax, gëm ko, c'est tout. C'est comme entre parenthèses, démb rek maa ngi ciy waxtaan ak benn ci kilifa yi, benn vidéo ma benn mbokk yónnee, benn borom xam-xam ci Sénégal di wax ci affaire mbugalu bàmmeel ak li ñuy tuddee fitnatul qabri ak azabul qabr. Mais vidéo bu xaw a pathétique quand même, parce que mbokk mi dafa wax ne Entre parenthèses, li tax may wax lii mooy maanaam wax dara nga mën koo sourcer avec des sources yoo xamante ne ni xel ak vérité ak fait dina ko mën a dëggal. Et loolu dafay tegtale ne kii wax nii li muy wax dëgg la, rawatina nag bu fekkee kii wax noonu ab yonent Yàlla la, mu wax ne dafay jëlee ci Yàlla. Mais dès lors que ngay wax loo xamante ne nii jëloo paramètre contour sujet bi yépp, nga xam ne am na ay brèches yooyu mën a bàyyi, de deux choses l'une: soit kii wax peegul li muy wax, wala kii wax duur sax yonentu Yàlla aslan, bu fekkee dañoo askan yonentu bi façon wax ju mel noonu. Alors waa ji lu mu wax ci vidéo bi, daf ne dafa am ñaari mbir yu bokkul. Dafa am lu ñuy tuddee fitnatul qabri, am lu ñuy tuddee azabul qabr. Mu ne ñaar yi bokkuñu. Mu ne fitnatul qabri mooy bu nit ki deewee, dañ koy, buñ ko dugalee ci bàmmeel bi, bàmmeel bi daf koy tànc ba ay faaram, maanaam ba ay kotam dugalante, yaxu faaram yi dugalante. Et mu ne tànc boobu noonu amul kenn ku ci mucc, kenn, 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 kenn. Ba joxe sax ay récit que ne, wala ay texte que ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne bu kenn doon mucc wala bu kenn mënoon a mucc ci fitnatul xabri, konoon liir sàngam dina ci mucc, parce que liir boobu dee na, ñi tànc ko ci bàmmeel. Mu ne yonent bi nee na bu kenn doon mucc ci fitnatul xabri, konoon Saad ibnu Muaz dana ci mucc, parce que Saad ibnu Muaz bi mu deeyee arash daa yëngatu. Donc cela veut dire que kenn, kenn, kenn du ci mucc. Là je vous rapporte li mu wax, voilà, damay riwaaye li mu wax. Loolu mooy pour fitnatul xabri bi. Mu ne pour azabul xabri bi nag moom mbugalu bàmmeel lañ koy tuddee. Dafa am lu ñuy tuddee azabul xabr wa naimi wala wa naimu, maanaam mbugalu bàmmeel ak bànneexu bàmmeel. Mu ne loolu nag ginnaaw bu ñu questionné nit ki ba pare ci lay intervenir, waaye fitna bi moom mooy tànc gi moom avant ñuy questionné nit ki la, moom bu ñuy suul nit ki rek bàmmeel bi commencé na koo tànc. Je pense que c'est important, c'est extrêmement important. Mu ne bu ñuy suul nit ki rek bàmmeel bi commencé na koo tànc. Léegi nag bu ko tàncee ba pare, tànc bi moom mooy dalal ak jàmm bi, mooy les mots de bienvenue comme on dit. Léegi nag bu ñu paree ñu doog koo interroger, interrogation bi avec les malaayika. Bu tontoo ci interrogation yëpp ba jàll examen bi, ñu commencé koo bégal. Après jëfam ju baax dafay soppaliku benn jëmm ju rafet ñëw toog di ko wéttali ba bis penc. Bu fekkee nag dafa échoué ci examen boobu, jëfam yu bon yi dañuy soppaliku nit ku ñaaw, jëmm ju ñaaw ju am xeet gu naqari ñëw toog di ko wéttali ba bis penc. Ñu ne yonentu bi moo wax lii. Ñu ne yonentu bi moo wax lii. Waliyaasu billah. Ngeen baal ma, mbokk bi ma ci doon waxtaan ak démb, te man yàgg naa posé question yu mel ni, yaakaar naa sax mos naa ko junj ci yenn ci live yi. C'est-à-dire moom mbokk mi wax ci vidéo bi, bi mu waxee ne kenn du mucc ci tàncu bàmmeel, dafa ëlbatiku mu ne yonentu yi dañ ciy mucc. Nee na boroom xam-xam yi yonentu yi lañ ci seete, nee nañ yonentu yi moom dañ ciy mucc. La question qui m'est venue directement mooy, je me suis dit, déglu leen, ah, je me suis dit, mais attends, Yàlla mooy dugal ci liste bi kan ak kan la ñu war a tànc ci bàmmeel ak kan ak kan ñoo ci mucc, wala boroom xam-xam yi ñoom ñooy dugal ci liste bi kan moo ci mucc ak kan moo ci du mucc? Parce que boo waxee ne boroom xam-xam yi yonent yi kese lañ ci seetee, mooy ne kon boroom xam-xam yi ñooy décréter qui doit être puni et qui ne doit pas l'être. Ce n'est plus Yàlla, kon boroom xam-xam yi ñooy décider. Bu fekkee ne Yàlla mooy décider que ne tout le monde va y passer, ñépp a ci jaar, amul benn boroom xam-xam buy am autorité ñëw naan la diw bokk ci wala diw bokk ci, amul. Kon wax ne boroom xam-xam yi yonent yi lañ ci seetee, mais boroom xam-xam ñoom seen bopp dañ cee war a jaar bi. Tout le monde aura son tour chez le coiffeur, comme on dit. Boroom xam-xam yi ñoom seen bopp dañuy jaar. Koo xamante ne yow tu es justiciable, naka nga mën a exempter kenn yow ci loi? Come on. Mu ngi mel ni tey jii ñu dem tribunal, ay accusés yoo xamante ne dañu toog, juge bi war leen a interroger, ñi nekk ci procès, kenn ci accusé yi jug ne juge bi: Sama moromu accusé tel bokkatul ci procès bi, génnee ko ci, bul ko juger. Wala mu wax public bi ne leen bu leen jàppee diw comme accusé parce que bokkatu ci, waruñ koo interroger. Mais yow ci sa bopp accusé nga sàkkaat naan diw accusé la, yow accusé nga yow ci sa bopp, toogal ñu interroger la. Vous comprenez un peu? Donc wax ne boroom xam-xam yi yonent yi lañu ci seetee, te boroom xam-xam yi ñoom ci seen bopp ñu war a jaar ci kii boobu noonu, mooy ne kon finalement jox nga boroom xam-xam yi autorité ak prérogative yu ëpp prérogative Yàlla. Parce que bu dee Yàlla moo ko wax moom, loolu amul benn aaya bu ko wax, amul benn aaya bu Yàlla waxee ne yonent yi kese lañ seetee ci fitnatul qabr, loolu amut. Bu dee yonent moo ko wax, xadis boobu amut. Boroom xam-xam yi ñoo ci seetee, ils sont qui? Loolu benn la. Ñaareel bi mooy boo ne liir bu ndaw sax dafay jaar ci tàncu bàmmeel, on te demandera liir bu ndaw bi lu mu def, lu mu def, amul bàkkaar, as lën toggaguñu ko jëf. Léegi ku ñu toggagul jëf, koo xam ne amagul bàkkaar, xalaal ak xaram waragul ci moom, sharia wékkagul ci kawam, kooku lu mu def bañ koy tànc ci bàmmeel, lan la def? Wala dangaa bëgg a wax ne sa Yàlla ji moom benn tyran la boo xamante ne il va gifler tout le monde, tout le monde sera giflé. Loolu du Yàlla bi ñu xam. Beneen affaire, loolu pour wàllu fitnatul xabri bi. Ah, et le même boroom xam-xam bi wax noonu, moom ci boppam mu ëlbati ko wax ne am na benn xadis bu ñëw ne mbugalu bàmmeel, ku dee biir bu métti daf ciy mucc, ak koo xamante ne dafa dee ci jihaad, maanaam ku shahid, te ku shahid nag moo xam ci xare la deewee wala ci lap la deewee wala ci lakk la deewee ci safara. La question qui vient à l'esprit mooy bu dee mbugalu bàmmeel ki ñu dugal ci bàmmeel lañ koy def, léegi ku amul bàmmeel moom naka lañ koy mbugalee? Par exemple, les momies égyptiennes là, momies yi ñu doon, les gens yi ñu doon momifier, naka lañ leen di mbugalee? Amuñu bàmmeel, dañ leen a momifier teg leen noonu. Ñooñu kon kenn tàncul leen finalement. Ñi nga xamante ne dañoo dee ci accident wu avion, wala ñi nga xamante ne dañoo dee ci bombardement comme liy xew jamono yii nii, wala guerre mondiale bi, bombe atomique yi ñu lancé woon Nagasaki ak kii, ñi carbonisé wu, seen corps yi carbonisé wu, amuñu bàmmeel, ñooñu naka lañ leen di mbugalee? Ban bàmmeel moo leen di tànc finalement? Ki nga xamante ne dafa dee ci kii, nu mu tuddati, ci àll, ay gaynde dévoré ko, lekk ko, wala ay njaay àll lekk ko ba mu jeex, amul bàmmeel, kooku naka lañ koy mbugalee? Wala biiru gaynde gi la ñuy dem tànc? Naka lañ koy mbugalee mbugalu bàmmeel? Naka lañ koy defalee tànc bàmmeel kooku? Ki nga xamante ne comme tubaab yi wala kii kon chinois yi wala indien yi nga xamante ne dañuy lakk seen néew yi, yaakaar naa incinération lañ koy xaw ma, lakk ko ba mu nekk dóom, ñu dugal ko ci benn kii, kooku naka lañ koy mbugalee? Naka lañ koy mbugalee mbugalu bàmmeel? Bu dee danga ne mbugalu bàmmeel bi jëmm ji lañuy mbugal, dañuy delloo si waat roxo bi mu toog ñu interroger, kooku naka lañ koy def? Fan la xewee? Fan la xewe? Ñi nga xamante ne ci géeju Barça wala Barsàq bi, yoonu Barça wala Barsàq bi lañuy deewee, jën yi lekk leen noonu, naka lañ leen di mbugalee mbugalu bàmmeel? Fan lañuy fan? Maanaam voilà autant de questions yoo xamante ne ni daf lay leer ne kiy wax nii li muy wax jugewul ci Yàlla, parce que bu jugee woon ci Yàlla, Yàlla mooy omniscient, il allait prendre toutes ces éventualités là ba pare fàggul ko ay réponses. Mais le fait que mu am ay gap yoo xamante ne ça ne trouvera pas de réponse, mooy ne wax ji jugewul ci Yàlla. Walaw kaana min indi ghayrillahi la wajadu fihi ixtilaafan kasiran. Autre chose, ñu ne bu ñu suulee nit ki ba pare, malaayka bi dafay ñëw wala malaayka yi dañu ñëw delloo si ko ruuxam, ekkati ko mu toog, ñu interroger ko. Bu fekkee ne ku tontu question yépp la, dafay nekk ci bànneex ba bis penc. Bu fekkee ku tontuwul question yi la, dafay nekk ci mbugal ba bis penc. Y a deux questions fii. Première question bi mooy ndax am na benn bàmmeel bu ñu mës a sulliwaat, moo xam par accidentellement wala volontairement, wala benn bàmmeel bu mës a màbb fii ci Sénégal? Chaque jour ñu gis fi ay bàmmeel yu màbb wala ay bàmmeel yu ñu sulli.
Ndax am na benn bàmmeel bu ñu mës a de ubbi, pour quelque raison que ce soit, ñu gis néew ba fa nekkoon changé tëddaay wala mu toog? Ndax am na? Saay bu ñu sunnee bàmmeel bi, xëy na ay yax nga fay fekk, bu fekkee kuy suuf di lekk la, ak perkaal bu kii, bu fekkee ku suuf du lekk la, nga fekk mu intact. Am na benn kilifa fii, jarul may tudd turam, 2008 la génn àdduna. 2020, pour des raisons X et Y, ñu bëggoon, ñu waroon koo déplacer. Bi ñu ko suulee, dañ koo fekk intact comme nañ ko suulee woon, waaye fekkuñ ko mu changé tëddaay quand même, fekkuñ ko mu changé tëddaay. Donc ndax am na benn bàmmeel bu mës a ubbeeku, pour quelque raison que ce soit, ñu fekk néew ba fa nekkoon toog ñi koy xéewalal, wala ñu fekk ko mu toog ñu koy mbugal? Amul, amul. Troisième chose ci biir mooy deuxième question bi ma wax nii, maanaam bu fekkee dafa tontu question yi, dañ koy xéewalal ba bis penc, bu fekkee tontul question yi, dañ koy mbugal ba bis penc. La question qui se pose mooy: bu dee tontu na question yi, dañ koy xéewalal ba bis penc, kon interrogation bi ñu koy defaatal bis penc, ñu koy tuddee xisaab, moom ban njëriñ la am? Parce que moom déjà admis na ba pare ci examen bi, ban njëriñ la am ñu koy jaaralewaat ci beneen examen? Moom xam na déjà fu mu jëm, maanaam depuis ci bàmmeel bi xam na ni admis na, am na bac ba pare, wala am na doctorat ba pare, wala am na licence ba pare. Ban intérêt la amaat ñu demaat yowmal xiyaam, ñu naan dañuy peese jëf yeeg, non non, dañuy jaar ci siraat ak non non, dañ koy jox téereem ci ndeyjoor wala ci càmmoñ? Ban njëriñ la am? Parce que moom admis woon na ba pare déjà depuis ci bàmmeel bi. Bu fekkee dafa échoué woon ci bàmmeel bi, kon ban njëriñ la amaat ñu ñëw naan dañuy peesewaat balance bi, xool ndax dafay diis wala du diis? Parce que échoué na ba pare, moom déjà refoulé nañ ko ba pare, moom xam na fi mu jëm direct. Kon muftarat li waroon a nekk mooy day ñëw bis penc, ñu ne wal nañ bufta bi automatiquement, dem leen safara, dem leen aljana, point à la ligne, parce que examen bi ci bàmmeel bi la woon. Waaye le fait que ñu ñëwaat ne la bis penc dafa amaat beneen examen buy amaat, fa amma man utiya kitaabahu bi yaminihi wa amma man utiya kitaabahu waraa zahrihi wa amma man utiya kitaabahu bi shimalihi fa amma man saqulat mawazinuhu wa amma man xaffat mawazinuhu, ainsi de suite. Loolu moo lay saxalal ne ka nekkoon ca bàmmeel ba moom xamagul woon fa mu jëm, xamagu ko woon, parce que fii mu ngi soxla woon examen. Et aaya bi nekk ci suratu Yaasin, aaya bi nekk ci suratu Yaasin: qaalu yaa waylana man ba'asana min marqadina hada ma wa'ada rahmaanu wa sadaqa al mursaluun. Mooy ne ñooñu kenn mosu leen a mbugal bañ tëddee foofu, kenn mosu leen a mbugal. Ña ngay soog a yeewu ba ñu walee bufta bi. Qaalu yaa waylana man ba'asana min marqadina hada ma wa'ada rahmaanu wa sadaqa al mursaluun. Je veux pas trop yaatal parenthèse bi, c'est juste une parenthèse, mais lii yépp ay question la yoo xamante ne ni bu doon ab yonent Yàlla moo wax wax ji te Yàlla dicté ko ko, forcément dina prendre en compte contours yi nii yépp, forcément, parce que ab yonent Yàlla xam na ne liir bu ndaw amul benn bàkkaar, sàkkaa ñu koy mbugal, kon kooku il doit être exempté. Ab yonent Yàlla xam na ni bu dee ku Yàlla di waxat la, xam na ne dina am ñuy dee te duñu am bàmmeel, kon kooku buy wax mbugal wala xéewal, ci leneen la ko war a aj, waaye duwul ci bàmmeel kese, duwul ci bàmmeel kese. Voilà. Maintenant, boo jàngee taarixu xadis, te loolu fii la collé ak suñu cours bi tey, boo jàngee taarixu xadis ak taarixu rapporté ak narration wu xadis, di nga comprendre ban année wala en tout cas ban époque la waxu mbugalu bàmmeel dugg ci lislaam. Premier indice: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk na Màkka ba jógee fa 13 ans après la prophétie, après la révélation. Amul kenn ci saxaaba yi nekkoon ak moom Màkka ku mës a riwaaya, maanaam ku mës a rapporté benn xadis bu jëm ci mbugalu bàmmeel, amul. Bu ngeen ko amee rek ne leen mu ngi nii. Ci jamono technologie lañ nekk, jamono Chat GPT lañ nekk, jamono intelligence artificielle lañ nekk, jamono oustaz Google lañ nekk. Tàppe leen léegi, boo ngeen ko amee ne leen mu ngi nii. Amul. Xam naa ñi may déglu ak ñi ma nar a déglu ci, donc je pèse bien mes mots. Xam naa ñi may déglu ak ñi ma nar a déglu ci. Yonent bi nekk na Màkka ba jógee fa, amul kenn ci époque boobu ku mës a riwaaye benn wax bu am rapport ak mbugalu bàmmeel. Il a fallu que mu ñëw Médine, fekk fa yahud yi ak nasaraan yi. Ci liñ wax, ñu ne benn jour Sayyidatuna Aïcha dafa am benn jigéeni yahud bu nekkoon di liggéey ci këram, mu ñëw ñaan ko parfum. Selon yenn riwaaye yi, mu ñëw ñaan ko parfum, Sayyidatuna Aïcha may ko parfum, mu ne ko: "Aazakillahu min azabil qabr", yàlla na la Yàlla musal ci mbugalu bàmmeel. Pour la première fois notion mbugalu bàmmeel dugg ci l'islam ci làmmiñu un juif wala une juif, pour la première fois. Bi mu ko ne yàlla na la Yàlla musal ci mbugalu bàmmeel, Sayyidatuna Aïcha mu ne wax ji daal di ma tikkee. Bi yonent bi ñëwee, mu ne ma ne ko moom Sayyidatuna Aïcha laaj ko: "Anu'azzabu fi quburina?" Ndax dañuy mbugal ci suñu bàmmeel? Premièrement, déglu leen, ñu ne première réponse, yonent bi ne ko: "Maazallah", maanaam wane ne moom xamul wax jooju, ce n'est pas vrai. Beneen version wu hadis, ñu ne yonent bi ne ko yahuud yi ñoom ñoo sos loolu te ñoom ñoo dàq fen ci mbindeefu Yàlla yi. Beneen version bi, ñu ne yonent bi ne ko yahuud yi ñoom la ñuy mbugal, waaye ñun du ñu mbugal. Ñetti version yépp am na. Ñu avancé, ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam toog ab diir, hadis bi mooy wax de, ñu ne mu toog ak diir, jékki-jékki rek génn, bëtam yaa ngi xonq, mu yéeg ci kaw minbar bi naan: "Ayyuhan naas, istaizu billahi min azabil qabr", muslu leen Yàlla ci mbugalu bàmmeel. Maanaam comme si il n'a jamais su que lii existé woon na. Il a fallu que benn juif wax ko pour mu prendre l'information, wal iyaazu billah, après utiliser ko à son profit pour gëmloo ko nit ñi. Man gëm naa ne màggaay yonent bi weesu na loolu, sallallahu alayhi wa sallam. Et en tout cas, bëgguma wax lépp. Boroom xam-xam yi war nañ ñoo dimbale ñun seen taalibe yi, li juif yi ak nasaraan yi dugal ci lislaam, ñu seppil ñu ko. Bu dee ñi jiitu woon defuñu ko, malheureusement ñun ñi ñëw ci jamono ji war nañoo dimbale suñu bopp, war nañoo dimbale suñu bopp. Et malheureusement léegi nit ñi def nañ ko ay gëm-gëm yoo xamante ne nii arbre la bu racine bi dugg ci biir suuf pendant des siècles et des siècles, ay junne junne at, ci wax joo xamante ne ci cosaan ci làmmiñu ab yahud la génnee. Ñu ne après sax, ñu dem ba ne après yonent bi amul benn julli bu mu mës a julli lu dul ñaan na Yàlla mu musal ko ci mbugalu bàmmeel. Mais beneen affaire bu gën a doy waar concernant les questions yi ñu wax ne moom la ñuy laaj nit ki ci biir bàmmeel bi. Écoutez bien, question yi ñu wax ne moom la ñuy laaj nit ki, dañ ne la dañ koy laaj: man rabbuka, kuy sa borom, kuy sa yonent, luy sa xibla, luy sa téere. Après bu tontoo, ñu ne ko jàll nga examen bi. Bu échoué, ñu dóor ay marteau ba muy bëgg a dee. Mais ma yaakaaroon ne dañoo wax ne julli la ñuy njëkk a laajte, wala ma yaakaaroon ne dañoo wax ne julli la ñuy njëkk a laajte. Et ici on nous dit que dañuy laajte kan mooy sa borom, kan mooy sa yonent, luy sa téere, luy sa xibla. Man rabbuka? Allahu rabbi. Man nabiyuka? Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Maa kitaabuka? Alquran. Maa qiblatuka? Alkaabatu. Après ñu ne ko tëddal. Mais après, tegeel loolu de côté, tegeel loolu de côté. Après da ngay ëlbati ko dem fekk yeneen texte yu lay wax ne mbugalu bàmmeel, képp kuy def rambaaj diggante ay nit dañ koy mbugal mbugalu bàmmeel. Pourtant bokkul woon ci clause du contrat de, maanaam bokkul woon ci baromètre yi. Nga dem feneen gis ñu ne la kuy foowee tuur ndox, maanaam kuy tuur ndox te du weesu wala nangam. Nga dem feneen gis ñu ne la képp koo xamante ne dafa def nangam, bëgguma wax wax ji. Mais daal am na yeneen mbir yuñ ci yokk ginnaaw gi, mais loolu mooy waral ñu mbugal nit ki mbugalu bàmmeel. Léegi Ci biir examen boobu, bu nit ki tontoo yenn yi te tontuwul yenn yi, wala mu tontu yenn yi te fekk mu ngi daan rambaaj, ndax dañ koy mbugal wala duñ ko mbugal, wala dañuy xaaj mbugal gi ñaar? Et bu fekkee nit ki tontu na yooyu noonu yëpp te fekk naa daanul julli, daanul or, daanul def lu baax, ndax dañ koy mbugal wala duñ ko mbugal, ndax dafay échouer wala dafay réussir examen bi? Am na sax benn xadis bu borom xam-xam bi junju, xadis boo xamante ne bu siiw la, daanaka mooy xadis bi gën a siiw ci masalaay mbugalu bàmmeel bi, muy xadis Bara Ibnu Azib. Mu ngi ci Buxaari, mu ngi ci téere xadis yoo xam yépp. Xadis bu gudd la quand même, mais boo xamee taarixu xadis ak taarixu riwaayati xadis, di nga xam mulaabasa di ci nekk. Maintenant mu am beneen vidéo concordante boo xamante ne benn kilifa moo ma ko yónnee ci même démb, ci masalaay àdduna bi ci benn jën la tege, maanaam jën bi ñu ne mu ngi tudd Nuun, moo yenu jën gi, moo yenu àdduna bi. Je pense que ñi doon wax loolu jamono jooju noonu bàyyiwuñu woon xel ne astronomie ak science dina dem ba xam ne suñu planète bi duwut moom kenn, mais dafa am yeneen planète yu mu nekkal, et que ginnaaw suñu planète bi am na système solaire, am na ay galaxie, am na yeneen ak yeneen. Te loolu yëpp ñu ne la dafa tegu ci benn jën. Jën bi ñu ne la mu ngi tege ci benn diggante ñaari corne benn taureau. Taureau bi mu ngi tege ci kaw benn xeer, benn xeer moo ko yenu, et que xeer boobu mu ngi tege ci xaw ma la. C'est-à-dire li yéeme mooy boo toppee wax ji da ngay gis ne waxu Kaabul Axbaar la woon. Ñoom askan nañ ko après ci téere yi, askan nañ ko Seydina Abdullah Ibnu Abbas, mais waxu Kaabul Axbaar la woon. Et Kaabul Axbaar mooy kan? Benn yahud bu tuub la woon, d'accord? Et c'est ce même Kaabul Axbaar la moom moo ñëw dugalal ñu ci l'islam que ne naaj bi, maanaam jant bi, bu soowee dafay dem sujjóot ci ron arash, ñu koy caw ay xiir. Bu waxtu fenkam jotee dañ koy caw ay xiir mu fenk. Maanaam des énormités yoo xamante ne ni jullit ñi waroon nañoo débarrasser seen bopp ak loolu, mais defuñ ko, dañ ko jël intégré ko ci seen bopp, boole ko ci seen i gëm-gëm. Ba tey ji da ngay gis sufiyanke boo xamante ne sax ci suñu mbokk sufiyanke yi, maanaam ci yooyu la ñuy jël binaa ci ay sëyru ci lu ñuy wax xam Yàlla. Boo waxee ñu ne la yow sa xol bi amul leer, yow tarbiya woo, yow xamoo Yàlla. Maanaam ñu ne la jën bi mooy nangam, doj bi mooy nangam, tóoro bi jën bi taxaw bi jën bi tege mooy nangam. Am na sax ñu ci yokk benn jaan boo xamante ne ci bën bënu pakka, ci paxu bën bënu paxu bakkanu jaan bi ci la xeer boobu téye tóoro boobu, tóoro boobu yenu jën boobu ci la taxaw. Yaa axi, après ñu ne la jaan bi nag moom mu ngi lëmës boppam ci aras suñu borom bi. Mais ñi lay wax loolu ñoom ñooy ëlbatiku feneen ne la arash mu ngi nekk ci asamaanu juróom-ñaareel. Ban asamaan la ñuy wax finalement? Astaghfirullah alazim. Sérieusement, da ngay yéemu ci Yàlla sooy jàng yenn, bëgguma wax baatu bêtise wala, mais yenn énormité yi nga xamante ne ni dañ koy wax di ko gëmloo jullit bi. Et après yooyu ban résultat la am? Je vais fermer la parenthèse. Ban résultat la am? Mooy dafay tax jullit ñi wala jullit bi en définitive dafay nekk tout le temps ci benn psychose boo xamante ne dundam bi du mën a libéré wu psychologiquement. Imaanam, maanaam gëm Yàllaam, daf koy teg sur la peur, dafay am lu muy ragal. Alors que Yàlla, sa gëm gi nga ko gëm dafa war a tege sur l'amour, da nga ko war a bëgg Yàlla, da nga ko war a xemmeem. Maanaam jullit bi buy julli dafay julli parce que dafa ragal ñu mbugal ko mbugalu bàmmeel, dafa ragal ñu tànc ko muy jooy. Alors que yow Yàlla li mu bëgg ci yow mooy booy julli da ngaa war a julli parce que da nga war a am amour ci moom, am amour de connexion bi ngay am ak moom. Maanaam tey jii suñ ne la woon da ngaa war a am ñaari rendez-vous, benn rendez-vous bi c'est quelqu'un qui t'a terrorisé, ne la ñëwal nga waxtu tel nga pointé sama bureau, soo ko deful ma dàq la, wala soo ko deful ma punir la. Kooku booy dem, tu vas parce que tu as la peur de quelque chose lu lay mën a arriver ci conséquences yi. Beneen rendez-vous bi, c'était quelqu'un boo bëgg éperdument et mu ne la ñëw naa Sénégal, maa ngi Dakar, bëgg naa ñu gisee, ñëwal waxtu tel. Kooku da ngay yàkkamtee dem parce que da nga am amour ci moom, maanaam mu jaral du nga toog di jàkkaarloog moom di ko xool. Ñaari daje yooyu du benn, ñaari daje yooyu du benn. Yàlla Yàlla deuxième daje boobu la bëgg ci yow, mooy dajewu mbëggeel. Nga xam ne waxtu julli su jotee da ngay dem jàkkaarloog, comme ni ko Baye Niass waxee ci benn woyam: Iza qumta min baadi alwuduci murattilan wa tasjud min baadi rukui almuazzami, laqad tuwiyat anka almasafatu jahratan wasalta ila almahbubi kabbir wa azzimi. Laqad tuwiyat anka almasafatu jahratan wasalta ila almahbubi kabbir wa azzimi. Cofeel la, amour la, connexion la, ay onde la, mais pas ay tiit. Boo deful nangam daf lay mbugal, dafa am ay marto yu lay dóor, maanaam malayka yi dañu ñëw ay mitraxa, ay ngan di marto yoo xamante ne suñu la ko dóoree da ngay dugg ba ci suufu juróom-ñaar génnaat. Malayka yi dañuy doyee marto? Ban menuisier moo defar marto boobu? Nañu continuer. Baal leen ma ci parenthèse bu yaatu bi, baal leen ma ci parenthèse bu yaatu bi. Ala yeti xaal, wa min huna tazharu ahamiyatu maarifati mawalid aydan, maanaam al mawalid, maanaam fii ngay gisee importance su xam les dates de décès ak taarix. Donc li ma junj woon ci parenthèse bu yaatu bi yëpp mooy ñu xam d'abord masala sàngam kañ la dugg ci lislaam ak kan moo ko ci dugal. Maanaam boo jàngee xadis dëgg, waxuma nga jàngantu ko nii, di nga xam pas-pas sàngam kan moo ko dugal ci lislaam, ban année lañ commencé wax xadis boobu noonu, fan la jógee. Maanaam buñ ne la yonent bi takk na xale bu am 6 ans, kañ lañ ko njëkk a wax, kan moo ko njëkk a wax, fan la jógee, tu sauras la vérité de livret. Buñ ne la yonent bi nee na ku dee ci kii dañ koy mbugal, di nga xam kan moo ko njëkk a wax. Ce sont les juifs. Pas-pasu juif la buñ ñu dugalal ci l'islam, ça n'a rien à voir avec l'islam. La preuve mooy xool leen ñoom ñiy wax mbugalu bàmmeel yépp, ils n'ont pas réussi à lui trouver ne serait-ce qu'un seul verset coranique. Ay colmatation la ñuy dem di colmater ay verset. Par exemple, am na benn verset bu ñuy colmater di wax ne mbugalu bàmmeel lay wax, mooy verset bi nekk ci suratul Ghafir, verset 100, verset 46, fi Yàlla di wax naan: annaaru yuraduna alayha guduwan wa ashiya wa yawma taqumu saatu adxilu ala Firawna ashadda al azab. Ñu ne mbugalu bàmmeel. Yàlla dafa déggul arab ba mën a wax azabul qabr normalement. Donc seen argumentaire rek di la ay taf yëngal, voilà, taf yëngal. Amul benn verset ci alxuraan, je dis bien amul benn verset ci alxuraan bu Yàlla di wax mbugalu bàmmeel explicitement, comme ni nga xamee ne amul benn verset bu Yàlla di wax dajjal. Maanaam ay affaire dajjal yi, ay mbugalu bàmmeel yi, pas-pasu banu Israël, yahud yi ak juif yi tuuboon jamono Seydina Omar, ñoom ñoo ñëw dugal ko ci lislaam. Ñoom Kaabul Axbaar, ñoom Wahab ibnul Munabbih, ñoom Tamimu Daari, ñoom, bëgguma wax turu ñenn ñi parce que ils sont trop kii, mais ñooñu ñoo ñëw dugal ko ci lislaam. Xam nga boo demee ba Muawiya naan Kaabul Axbaar dafa mën a fen, xam ne yaa problème, xam ne yaa problème. Ñoom ñoo dugal wax yooyu. Tey ji jullit ñi jël ko def ko mu nekk seen psychose àdduna ak àllaaxira, ba tax na le musulman, il n'est pas épanoui pour réfléchir. Musulman bi amatul jot pour toog def production intellectuelle, amatul jot pour toog def invention scientifique, amatul jot pour toog science ci li Yàlla bind. Chaque jour mu ngi am peur di jéem a xool fu nekk fu ñu koy wax ne di nga am yool sàngam, mu dem fa. Maanaam buñ ko ne boo naanee càmmoñ, boo naanee ndeyjoor au lieu de càmmoñ, da ngay am yool sàngam, automatiquement mu commencé. Boo takkee benn jaaro au lieu de ñaar, da ngay am yool sàngam automatiquement. Maanaam il cherche toujours des détails pour benn fuite en avant la, en fait benn fuite en avant la. Il cherche toujours fu ñu koy mën a waxee ne nangam dina la produire yool sàngam pour nga mucc ci bàmmeel sàngam, wala nga mucc ci mbugal sàngam, wala nga mucc ci fitnawu dajjal. Est-ce que vous comprenez? Dañ ko tegal ay jéng psychologique et spirituel, ba pare jaay ko politique du bâton, ne ko boo defee nangam di nga sauter jéng yi, wala jaay ko politique de la carotte, ne ko boo defee nangam di nga sauter jéng yi. Bu ko defee, il cherche toujours benn sëñ Lamine Konté wala benn sëñ Matba buy wax ci benn vidéo naan boo jullee wax nangam am nga yool sàngam, il va s'en profiter, jël note. Boo gisee bàmmeelu sàngam ziyaara ko am nga yool sàngam, il va s'en profiter. Boo gisee nit def nangam nga def nangam am nga yool sàngam, il va s'en profiter. Donc amatul jotu toog xalaat luy développer àddunaam, xalaat luy jëriñ communauté am, xalaat luy développer science am, amatu ko. Alors que jullit yu njëkk ya, les plus grands scientifiques, ñu mel ni ñoom Jaabir ibn Hayyan, ñu mel ni ñoom Alxawaarizmi, ñu mel ni ñoom Faxruddin Razi, Ñu mel ni ñoom Bayhaqi ci wàllu atome, ak ñoom Ibnu Sina ak ñeneen ñu mel noonu, maanaam ils se sont pas, nu mu tuddati, perduñu seen temps ci toog ci psychose boobu. Loolu moo leen permettre ñu mën a développer li ñu développer yëpp. Mais tey ji, le musulman, quand il est salafi, il est toujours dans des détails, ci kël tubay, guddal sikkim, bu dee jigéen la, niqaab, bañ a nuyu góor, bañ a laal parfum, voilà, guddal soccu. Mu ngi ci yooyu pour nee na am yool. Buy jàng alxuraan, mu ngi préoccupé wu ci xaraf bi noo ko war a waxee, xaa ngay wax wala xaa wala xaa wala, maanaam détail yooyu noonu ci lay nekk ba dundam jeex. Du am benn production wàllu bu mu jëriñ àdduna. Mu ngi ci ay détails yu xaraf bi, da nga ko war a maas ci kaw wala da nga ko war a maas ci suuf, xaaf la wala qaala wala xaala wala xaala, zalikal kitaab wala saalikal kitaab ngay wax. Foofu lay perte temps ba dundam gi jeex. Bu dee sufiyanke bi la, mu ngi ci kurus bu gudd, kaala gu rëy. Bu dee ñeneen ñi la, ñoom ñoo xam ci liñ ñoo gën a xam seen bopp. Voilà, bu dee yenn sufiyanke yi nga toog ci rajo yi tey ak télé yi, ci diw mooy xalifa yàlla, sëyru bi diw mooy maqaama diw, diw moo toog maqaama diw, ci loolu la ñuy perte seen temps ba seen dundu jeex. Waaw, maanaam tu vois des sufiyanke, des talibé Baye en 2024 qui perdent leur temps des heures et des heures à discuter ndax jigéen war naa zikar ci kaw wala warta zikar. Ils perdent leur temps sur ça. Et tu vois des gens H24, ils perdent leur temps ci sama sëriñ mooy xalifa yàlla, sa sëriñ du xalifa yàlla, sama sëriñ mooy borom nu mu tuddati, xaqiqa rabia bi ci xaqaayiq yi, xaqaayiqu salaasa, xaqaayiqu rabia xaq. Et loo wax ñu ne la yow sa xol bi amul leer. Moo tax am na benn woykat bu ko waxoon, fàtte naa commencement bu bayti bi, mais ci jeexintalu bayti bi mu ngi wax naan: yaa ummatan daxikat min ajli jahliha al umamu. Maanaam tristesse ñeel na communauté boo xamante ne yeneen communauté dañ leen di reetaan ngir seen jahlu gu yaatu. Maanaam da ngay dugg ci benn librairie tey, nga gis téere bu am ñaari tome, ñu ne la ci détail jàpp lay wax, njàpp nga xamante ne yàlla benn aaya genn wàllu la ko jox ci alxuraan. Yaa ayyuha allazina amanu ida qumtum ila salaati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsaxu bi ruusikum wa arjulikum ila alka'bayni wa in kuntum junuban fattaharu wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min alghaa'iti aw lamastumu nisaa an tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban. Pare na ci. Dañ ciy discuter ci ñaari tome yoo xamante ne benn bu nekk jege na sa 500 pages, di perdre seen temps ci loolu. Am ñoo xamante ne ñoom ñu ngi toog di xaar Imaamu Mahdi mu ñëw pour ñëw sauver leen, di jooy suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, ñu ngi xaar Imaamul Mahdi buy ñëw sauver leen, sans ñu xalaat ne ñoom ñoo war a sauver seen bopp d'abord balaa Imaamul Mahdi bi di ñëw. Donc war nañu gën a góorgóorlu bu baax, comme li Baye Niass waxoon Richard Nixon bi américain waxee ne dem nañ ci weer bi, bàyyi ne ko yàlla bu mu nekk mujjanteelu xam-xam buy feeñ ci humanité, te doomi aadama yi war nañu mën a def lu ëpp lii. Buñ mënee conquérir àdduna yépp, war nañ ko mën a conquérir te yàlla rek fees ci seen xol yi. On continue, la parenthèse est fermée. Alors mu ne: wala rayba anna ahamiyataha tuqaaribu ahamiyata maarifati alwafayaat. Maanaam xam mawaalid yi, njëriñ li dafay jege xam njëriñu wafayaat yi. Wa tumaasiluha fi baadi al axwaal. Is biha tuarifu tabaqaati rijal, maanaam ci loolu tuarifu tabaqaatu rijal, ci loolu ngay xamee tabaqaat yi. Wa yu'rafu aydan xaalu tilmizi, ci ngay xamee itam xaalu taalibe bi jàng, jamono bi muy jëlee ci sëriñam, ndax jëlee na ci moom bi muy nekk xale, wala dafa jëlee ci moom bil ijaaza, wala dafa jëlee ci moom bil munaawala, ak xeetu jëlee yooyu ñu jàngoon, ak ndax wér na ne déggee na ci moom wala. Xam ngeen par exemple Abdullah ibnu Abbas, Abdullah ibnu Abbas da ngay dégg Bokk na ci saxaaba yi gën a siiw pratiquement. Mais ndax xam ngeen ne ba bi yonent bi di génn àdduna, il était environ 13 ans, 14 ans, ci xale yi la bokkoon ba bi yonent bi di génn àdduna. Donc xam yu mel noonu baax na. Am na ñoo xamante ne tey ci seen imagination wala ci seen imaginaire, Abdullah Ibn Abbas ci jamono yonent bi, il faisait partie ci maasu ñoom Seydina Babacar ak Seydina Omar, alors que ba bi yonent di génn àdduna mu ngi woon ay 13 ans, 14 ans, di fo ak xale yi. Voilà. Donc xam yu mel noonu baax na pour nga mën a xam kan moo jëlee ci yonent bi bi muy nekk ndaw, bi muy nekk tout tànk, kan moo jëlee ci moom bi muy am ay sàngam, ak lim jëlee ci moom nii, ndax wér na ne jëlee na ko ci moom wala par intermédiaire la wala yu mel noonu. Alors ak i tamit di nga mën a comprendre léeg-léeg riwaaya bil maanaa yi naka la mën a nekkee. Par exemple, bu dee nit ki dafa jëlee ci yonent bi, fekk moom bi muy déggee ci yonent bi il avait 8 ans, 9 ans, 10 ans, kon jamtalu na ne xëy na peegut li mu déggee ci yonent bi lafzan, mais riwaaya bil maanaa am na. Et dans ce cas di nga mën a wàccee lu nekk wàccuwaayam. Mu ne dina joxe exemple ci lu mel noonu. Wa azkuru li zalika mathalan wala misaalan, dinaa joxe exemple ci lu mel noonu, yu waddixu ahamiyata maarifati sanatil wilaada. Par exemple, ku ñuy tuddee alqaadi Zakaria al Ansari. Zakaria al Ansari boroom xam-xam yi gën a mag ci mazhabu Shafii la bokkoon. Mu ngi décédé l'an 926 de l'hégire. Dafay faral di wax ci ay téeram léeg-léeg xaddasana wala qaala cheikhuna alxaafis Ibnu Xajar, taalibi Ibnu Xajar al Asqalaani la. Donc am ñoo xamante ne dañ doon discuter est-ce que Zakaria al Ansari jëlee na ci Ibnu Xajar, te Ibnu Xajar, on sait que mu ngi décédé l'an 852. Waaye nag boo xoolee di nga gis ne Ibnu Xajar, malgré mu ngi décédé l'an 852, Zakaria al Ansari mu ngi dund, mu ngi juddu l'an 823. Donc jamtalu na ne déggee na ci Ibnu Xajar, d'autant plus que moom ak Ibnu Xajar ñoo bokkoon dëkk, daje am na seen diggante. Donc jamtalu na ne déggee na ci moom. Voilà. Est-ce que waa Facebook bi ak TikTok bi duñ leen coupé? Dafa mel ni leen may tey gudd na trop de. Ñaata minute lañ def? Xaaral ma xool, bu fekkee kii na ma coupé leen. Il faut ñu leen di censurer léeg-léeg. Toog leen may xam-xam ni gratuitement dafa yomb trop. Il faut ñu di leen censurer. On a fait 58 minutes avec vous, donc bàyyi ma coupé leen, continuer ak sama élèves yi nekk ci plateforme bi. Prenez soin de vous et merci, merci d'avoir été là. Yàlla na Yàlla def tawfiq, sàmm ñu, ñun sàmm leen yéen ñëpp, incha Allah. Jërë ngeen.